Wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Zeynab Ndiaye bu Aidons les enfants handicap. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna Ndeye Mbacke bu Dindi Actu bu baax. Waa dañu fi lancé woon benn cas nag, kaaw benn xale. Léegi nag dañ leen di bàyyi ak yaayam mu expliqué ñu la li nga xam ne moom la tawat ji dikke xale bi ak yooyu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Salaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñun laay seen jaam ak seen jaam yaram, di leen ñaanal seen borom defal leen tawfeex.
Waa soxna si, ñu ngi lay ziar yow tam bu baax a baax. Xanaa di la laaj xale bi kañ la ko tawat gi daaneel ak nan la koy dikke.
Tawat ji bi mu ko daaneel bi muy am 14 at ci la ko daaneel. Léegi ni mu koy dikkee, bu ko daaneelee day xëpp rek, di xëpp ba dem ba manqué rek, manqué rek nag ci lañ ko yóbbu hôpital pour ñu làmb di ko deret.
Depuis ba muy xëpp ba néega ni bi mu amee 14 at ba mu ci 17 at, léegi yow faj mi yaa ngi doon dem hôpital ak wala yaa ngi doon dem ci maaman yi am déet?
Waaw, boobu ba léegi de moom xam naa ñu noppalu, ñoo ngi dem ci maaman yi, ñoo ngi dem ci hôpital. Waaw, ndax dem nañ hôpital Jaanatu ñaari yoon, dem nañ Jéemul ñaari yoon, dem nañ Ndaamaatu ñaari yoon, dem nañ hôpital clinique gu Maam Jaara bi étage boobu, dem nañ fi dend ak Jaanatu. Waaw, dem nañ ñaari étage yi itam. Waaw, dem nañ ba Dakar, dem nañ Kambu Caaroy, dem nañ Pikine, dem Jàmmagën.
Waaw, li nga fi nga lim yëpp ci hôpital yi, léegi yow nan nga naka nga doon dunde faj mi ak problème mu xaalis bi ak yooyu?
Xanaa boobu ba léegi rek papaam moom moo ci nekkal rek di dem ak a ñëw, ak xam naa samay mbokk it luñ ma mën a dimbalee rek ñoom ñu di ma ko dimbalee. Waaw, ci loolu de ci lañ nekkoon.
Samay mbokk luñ ma mën a dimbalee ñu dimbalee ma ko. Lan moo waraloon kan scanner bi nga xamante ne bind nañ ko boobu ba tey, lan moo tax defu leen ko?
Scanner bi ñu ko bindaloon, bi ñu ko koy bindal de booba fekk na samay mbokk ni bi may dem hôpital luñ ma jotoon a dimbalee moom yem na ca hôpital ba ba pare. Waaw, scanner bi muy nekk 10,003. Boobaak léegi déggoo man la bi ma tàmbalee samay mbokk moom doon nañ ma ci jàppale. Waaw, doon nañ ma ci jàppale. Bi may dem hôpital bi wax dëgg Yàlla jàppale woon nañ ma, waaye dañ ma jàppale daa yem ca hôpital ba. Waaw, hôpital ba loola jeex na ca ba pare ñu soog maa bindal scanner
Kañ lañ la wax pour nga ñëw def ci scanner bi?
bi? Ñoom kay bañ ñu ko bindalee rek booba lañ fa jóge, ni ñu ko bindal rek neen scanner boobu moom la war a def, waaye booba nag fekk moom jëlatul xaalis.
Nga xam ne tey jii bu fekkoon ne tey am nga xaalis njëg boo xam ne mën nga koo defee scanner bi suba wala ginnaaw suba mën nga dem defee scanner bi.
Waaw. Waaw. Waaw, mu koy bu ñu ko amoon suba dong ñu dem defi ko. Waaw, waaye bi ñu ko bindal hôpital boobu fekk na yoratuñ benn xaalis. Waaw, loolu moo tax.
Kii rek nga am ci doom ju jigéen?
Am naa ñaari rakkam.
Am nga ñaari Yaa ngi liggéey?
Waaw. Man de xam naa maa ngi liggéey ci marché bi ñu dendale, dem ak a ñëw rek taxalaat xam naa.
Waa kan mbokk yi, mi ngi noonu, mi ngi takkalaatu di ñëw. Ku gis kiiwam rek xam ne situation bi xaw na doy waar. Kan mbokk jullit yi, ñu ngi leen di woo ci tawatu gone gi, ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Léegi nag li ñuy def mooy lu góom metti metti, ki moom góom bi moo xam fi muy mettee. Bu ko defee dañuy bàyyi xale bi moom mu wax ngeen dégg bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk jullit yëpp, di leen woo ngeen dimbale ma sama feebar bi ndax sonal na ma lool. Samay mbokk daw nañ ba sonn, sama papa lépp lu mu amoon def na ko ci man ak ay mbokkam ak sama mbokk yaay, ñoom ñëpp ak sama yaay, ñoom ñëpp sonn nañ ci man. Dem nañ hôpital bu ne fii ba Dakar, dem nañ ko hôpital yëpp, wër nañ ko, waaye mënuma fexe ba faju. Boobu ba tey daal feebar bi daf ma sonal lool. Ma leen doon ñaan nag, bi may door a tàmbali moom daaw ma def noonu, waaye dafay dem ba yàgg muy xëpp di bëri. Bu demee ba yàgg ma manqué de, ñu yóbbu ma hôpital, bu mu dikkaat yi bu ñëwaatee rek defaat ma noonu. Boobu ba tey nag noonu la continuer. Sama papa sonn na ci man, sama yaay sonn na, ñoom ñëpp lu ñu xamoon def nañ ko, te boobu ba léegi daal feebar bi daf ma sonal lool. Ma bëggoon feebar bi muy xëpp deret rek, muy xëpp mu bari lool, sonal ma lool na teg ñëpp a sonn. Sama papa daw na bay bëgg a dee, sama yaay daw na ba bëgg a dee, ma sonn ba bëgg a dee nag. Man mi daal rek dama sonn, ma bëgg ngeen dimbale ma ma mën a faju. Loolu rek laa leen doon wax.
Lan ngay wax ñu lay déglu? Lan ngay wax ñu lay déglu ñu jàppale la te Yàlla?
Waa ngeen jàppale ma ci Yàlla tax ma mën a faju ba wér, ba mën a dellu ci li ma daan liggéey, ma mën a liggéey jiwaat. Ci kër gi rek dama daan jàppale sama yaay, waaye bi ma feebaree ba tey mënuma liggéey benn liggéey. Moo bëggoon ku ma jàppale nag ba ma mën a wéraat ba delluwaat ci na ma nekkee woon.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dégg ngeen xale bi ndeysaan li mu wax daw na yaram. Ma bëgg ku ma jàppale ba ma mën a jàppale sama yaay te Yàlla rek tax. Lii nag ku yor xol ku ne boo ko déggee sa yaram dina daw. Kan mi ngi noonu di ci woo waa Aidons les enfants handicap, waaye di ci woo soxna Ndey Mbàkke bu dindi acte, di ci woo Pape Saliou Sy, di ci woo képp kuy dox ci social rek, ñu ngi lay woo nga jàppale xale bi te Yàlla rek tax. Xam naa incha allahu rabbi dañ def numéro yi nga xam ne ku bëgg a jàppale rek ci ngay jaar bu neexee Yàlla. Kan mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi balu àq ñëpp nag, di bal àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.